Bi ko fukkeel ak benn moo di an takuna tawba qabla al gargara wa qabla tuluci shamsi min maghribiha. Ñu ne bi ko fukkeel ak benn moo di nit ki na tuub lu njëkk muy sukuraat, na tuub lu njëkk itam jant bi di so. Ñu ne ndax algargara huwa saw hiya sawt alladi yaxruju min alxalq inda saxbi alruux, walmaqsuud an takuna altawba qabla alqiyaamati alsugra walkubra. Ñu ne li nu bëgg ci nit ki moo dina tuub balaa sukuraat a ñëw, ndax bu sukuraat ñëwee rek tëj na lu buntu tuub. Boo tuubee kenn du ko nangu. Moo di liñ leen nettali woon ci Firawun laanatullahi aley. Firawun buur la woon boo xamante ni Yàlla yebal na yonent Yàlla Muusa alayhi salaam mu jàngal ko Yàlla ba Firawna xam ne Yàlla am na, waaye mu topp bakkanam. Ba mu demee ba mu wóor ko ne nag dee dikk na, ci la tàllal Yàlla loxoom nag ne ko: Yàlla, tuub naa, nangu naa ne benn buur rekk nga. Yàlla ne ko nag fi nga ko waxee nag du fi, waroon nga ko wax nag lu jiitu sukuraat. Comme nag danga ko wax ci wàllu ci waxtu sukuraat, fekk na tëj nañu buntu tuub. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga tuub lu njëkk ngay sukuraat, ndax tuub danañu ko nangu lu jiitu sukuraat, waaye bu sukuraat ñëwee kenn dootul nanguti tuub. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na nanu tuub lu jiitu sukuraat. Wax na itam ne man taaba qabla an tatlua ash-shamsu min maghribiha taaba allahu alayhi. Mu ne képp koo xamante ni tuub na lu jiitu jant bi di so, nee na itam Yàlla dana nangu tuubam. Kon boo defee bàkkaar ci bëccëg bi, balaa jant bee so rek tuubal. Guddi gi itam boo ci defee bàkkaar balaa jant bee fenk tuubal. Ñu ni nazkuru huna namudajan li tawbati arrail al awwal min hadihi al umma. An Burayda radiyallahu anhu anna Maacida bna Malik al aslami ataa rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal: ya rasul allah, inni qad zalamtu nafsi wa zanaytu wa inni uridu an tutahhirani, fa raddahu. Falamma kaana min algadi ataahu fa qaal: ya rasul allah, inni qad zanaytu, fa raddahu thaniya. Fa arsala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila qawmi fa qaal: ataclamuuna bicaqlihi ba'san tunkiruuna minhu shay'an? Qaalu: ma naclamuhu illa wafiya alcaql min saalixina fima nara. Fa ataahu thalitha fa arsala ilayhim aydan fa sa'ala anhu fa axbaruhu annahu la ba'sa bihi wala bicaqlihi. Falamma kaana arraabica xufira lahu xufratan summa umira bihi fa rujima. Ñu ne danañu fi tudd rekk ñennat ci ay saxaaba yu nga xamante ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuuboon nañu tuub gu wér, tuub gu dëggu ci seen xol. Ndax jële neen ci saxaabi bu ñuy wax Burayda, yal na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, mu ne amoon na ku ñuy wax Maa'id ibnu Malik Al Aslami dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow yonent Yàlla, man de tooñ naa sama bopp ndax dama njaalo. Li ma bëgg nag moo di nga setal ma, laabal ma, ndax dama bëgg tuub. Yonent bi daal di koy feneti, delloo ko. Ci ëllëg sa mu ñëwaat, répété waat kàddu bi ci kanamu yonent bi, wax ko lam ko waxoon, ne ko man kat dama moy sama borom. Yonent bi delloowaat ko, xaw ko feneti, mel ni ku déggul li mu wax, delloo ko. Ba mu delloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal ay nit ci ay mbokkam, laaj leen ne leen: ndax Maa'iz ibnu Malik mii ndax ku wér la? Waaw, dama yaakaar ne daal xel mi dafa des. Laaj leen mbokk yi ba xam ndax ku wér la wala wérul. Bi ñu demee ci mbokk yi laaj leen, mbokk yi dañ naa nit ku wér la de, wax dëgg Yàlla ku rafet xel la te ku baax la itam, nit ku am personnalité la, ku jub la. Ah, musuñoo xam ci moom daal feebaru xel. Mu dellu siwaat moom Maa'iz ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat ba xam ndax xel mi manqué na wala manquéwul. Ñu wax ko ne ko daal boroom xel mu rafet la te itam nit ku wér la, lu mu la wax rek dëgg la. Ah, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di wéyal att Yàlla bi ci kawam, te moo di digle ne nu gas, ñu gas ba mu xóot, ñu dugal ko ci, di ko sànni ay xeer ba mu dee ca kan ma. Loolu mooy àtte bi nga xamante ni moom la Yàlla tëral ci moom, te dara waralul moom Maa'id ibnu Malik al Aslami, dara waralul, dara taxul mu def loolu lu dul pour Yàlla seetal ko ci bàkkaar boobu nga xamante ni toggoon na ko, mu tuub tuub gu wér ci xolam, daal di tabe ci bakkanam. Ñu ni am na as ndaw soo xamante ni dikkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: yow yonent Yàlla bi, man de mooy naa sama borom, dama bëgg tuub, bëgg nga laabal ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy delloo comme na mu delloo woon Maa'id ibnu Malik, mel ni ku finati, ndax rekk Yàlla suturaal na leen. Comme Yàlla suturaal na leen nag, waruñoo dem nag di weer seen bopp. Wante ndeke ñoom weeruñu seen bopp, ñoom seen ragal Yàlla gu ëpp ci seen xol moo tax ñu tabe ci seen bakkan pour mën a set fii ci àdduna, pour bu ëllëgee ñu mën a dëkkaaleek Yàlla. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di delloo ndaw si. Ci ëllëg sa ndaw si daal di dellu siwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: yaa rasulallah, lima taruddani? La'allaka an taruddani kama radatta Maa'ida, fa wallahi inni la xubla. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yow yonent Yàlla bi, lu tax nga may delloo? Xanaa danga gëmul li ma la wax? Dama yaakaar ne daal danga ma jàppe comme Ma'iz, na nga doon jëflanteeg Ma'iz rek nga bëgg a jëflanteeg man. Wante nag maa ngi lay jégal ni giñ naa ci Yàlla ne dama ëmb sax, sama biir bi ëmb ngi ci. Yonent bi ni ko: déedéet, dama bëgg nga dem ba ëmb feeñ ci yow. Soo demee nag ba ëmb feeñ ci yow, soo amee doom na nga ñëw. Ndaw si dem ba Yàlla dogal mu mucc, daldi am doom, daldi ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: doom jaa ngi nii kat, démb laa ko am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: idhabi fa ardiihi, Demal nga nàmpal ko ba mu fer, su feree nga ñëw. Lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am ñeewante ci ndaw si, waaye ndaw si itam mu ngi am pas-pas bu dëgër ci ne daal mooy na si itam ragal na ëllëg mbugalum Yàlla. Kon nag fokk rek àtte bi Yàlla tëral moom mu jébbal boppam Yàlla, Yàlla àtte ci moom na ko gënale. Ba mu demee ba xale bi fer, ci la indi xale bi. Bi mu koy indi boobu xale bi mu ngi yore ci loxoom dogu mburu pour wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kat xale bi fer na ba léegi sax mën naa lekk mburu. Bi nga xamante ni ñëw na moom ndaw soosu di Alxamiriya, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wóor ko ne xale bi fer na, te ndaw si itam li mu doon wax dëgg la, mooy na boroomam te mooy gi dëgg la. Yonent bi daal di jël xale bi jox ko benn waay ci jullit ñi pour mu féetewoo xale bi di ko yar. Waaw, ndax itam ki nga xamante ni duñu ko jur te jur ma jaarul yoon, moom xale bi deful dara, ki def dara kay muy wuy jur yi, waaye moom deful dara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël xale bi jox ko kenn ci jullit yi pour mu yar ko. Ñu daal di jël ndaw sa nag, daal di gas ba mu xóot, ñu dugal ko ci biir, ba muy gas ba mu àgg ci dënn ba, ñu dugal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ndigal jullit ñi comme ni ko Yàlla santaane, ñu koy sànni ay xeer, xeer yi di dal ci bopp bi, yi di dal ci yaram bi, di ko sànni, di ko sànni. Ndax ñoom jullit ñi koy sànni lañuy def ak jaamu Yàlla la, moom ndaw si muy dal itam la koy dal ak jaamu Yàlla la. Nga xam ne kon kiy def mu ngi appliquer ndigalu Yàlla, ka ñu koy def itam mu ngi appliquer ndigalu Yàlla. Ñuy sànni ndaw si, di ko sànni, xeer yi di dal ci bopp bi, ba ku ñuy wax benn saxaabi bu ñuy wax Xaalid ibnu Walid, mu doon jàmbaar ju rëy ci lislaam, ku ne xam ko ci njàmbaar. Moom la ñu tudde woon, moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon sayfullahi almasluul, jaasi Yàlla ju ñu bocc ji, ndax ni mu nekkee woon jàmbaaru xare. Moom Xaalid ibnu Walid daa di jël benn xeer rëy, daa di koy sànni ndaw si ci bopp, deret ji daal di tiis dal Xaalid ibnu Walid. Xaalid daal di rëbb ndaw si, xas ko, wax ko kàddu bu xaw a ñàkk teggin tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yaram bu teey ba, ca mbaax nga, ca xolam bu sell ba, daal di wax Xaalid ni ko: mahlan yaa Xaalid, fa walladi nafsi bi yadi laqad taabat tawbatan law taabaha saaxibu muksin la gufira la. Yonent bi ne ko: Xaalid, defal ndànk ci ndaw si, bu ko gaañ. Giñ naa ci buur bi nga xamante ni sama bakkan mu ngi ci loxoom, ndaw si di tuub na tuub boo xamante ni bu ko juutikat tuuboon Yàlla jéggal ko. Waaw, ak li juuti di bon yépp, li juuti di bon yépp, juutikat su tuuboon tuub bii ndaw si tuub ci bàkkaar bii mu def, nga xam ne benn bàkkaar rekk la, mu tabe ci joxe bakkanam, mu nekk ku dëggu ci diine ji muy woote ba tax mu joxe bakkanam, tuub gii de Yàlla kontaan na ci kontaante goo xamante ni su ko juutikat tuuboon sax Yàlla jéggal ko. Waaw, ne ko kon nag def ko ndànk. Foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jàngal jullit ñi ne kii bonul, ku baax la, te itam bokk na ci nit ñu baax ña, bokk na ca ñey am grade yu kawe. Kon nag lii muy def du gàcc ci moom, wante pas-pas bu dëggu la ci moom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jullee Ci jëmmam ju tedd ja. Ñu ne dikkaat na ci beneen riwaaya, Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu moo ko nettali, bi nga xamante ni ndaw si faatu na te yonent bi di ko jullee. Omar dafa ko wax ne ko: "Waaw, ndaw si yaa ngi koy jullee te itam dañu ko def rajm, ñu ngi ko dóori xeer ngir bàkkaar bu mu def, tax nga koy jullee, ak yow ni nga selleek ni nga baaxe." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Omar ne ko: "Laqad taabat tawbatan law qussimat bayna 70 min ahli almadina wasi'atuhum." Mu ne ko: "Wa hal wajadta shay'an afdal min an jaadat bi nafsiha lillahi azza wa jal?" Mu ne ko: "Yow Omar ibn al-Xataab, ngir naa ne ndaw si tuub na tuub bu nga xamante ni buñ ko séddale woon 70 nit ci Madinatul Munawwara, nga xam ne waa Medina nit ñu set la lan woon, nit ñu baax lanu woon." Mu ne ndaw si li mu am ci tiyaaba, li mu am ci ngërëmal Yàlla ak ni Yàlla nangoo tuubam bi, lam ca am ci tiyaaba, buñ ko séddale woon 70 nit ñu dëkk Medina, nee na yiw wa ëpp leen lool ba jaaxal leen. Mu ne ko: "Ndax mës ngaa fekk lu gën li ndaw si def, kii nga xamante ni tabe na ci bakkanam ngir jëmmi boroomam?" Kon nga xam ni tuub nekk na lu am solo, te saxaaba yi daan nañ ko def ngir seen lislam bu dëggu ak seen pas-pas yu wér. Moo tax ñu ne léeg-léeg nit ki dana di werante ci xolam, di wax naan: "Waaw, tuub bi may tuub, ndax Yàlla su ma, ndax jar na ko? Ndax li ma def ci bàkkaar, ndax su ma tuubee Yàlla dana ma ko jéggal? Waaw, ndax Yàlla dana ma jéggal samay bàkkaar ci bu ma tuubee? Ndax kat bàkkaar yi ma toggoo dafa bari." Li ñu lay wax, yow moomu nga xamante ni yaa ngi am xel ñaar, danañ la nettali benn saxaab yi boo xamante ni amoon na xel ñaar bi nga am, waaye keroog bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na nu mu jëflanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne rawal imaamu Muslim rahimahullahu taala qissata islaam ibnu Amr ibnu islaam, qissata islaami Amr ibn al-Aas radiyallahu anhu. Falamma jacala allahu al-islaama fi qalbi, ataytu annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qultu: absit yaminaka fala ubaayicka. Fa basata yaminahu fa qabadtu yaday. Qaal: ma laka ya Amr? Qaal: qultu: aradtu an ashtarit. Qaala: tashtaritu bimaada? Qultu: an yaghfira li, an yughfara li. Qaala: ama calimta ya Amr anna alislaama yahdimu ma kaana qablahu, wa anna alhijrata tahdimu ma kaana qablaha, wa anna alxajja yahdimu ma kaana qablahu? Ñu ne imam Muslim, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom, nettali na istuwaaru islaamu saxaabi bu mag bu ñuy wax Amr ibnul Aas, Yàlla na ngërëmal Yàlla nekk ci moom. Mu ne Amr ibnul Aas, ba mu demee ba nga xamante ni xelam dem na ci tuub, mu génn ci kéeféer jëm ci jullit, nee na dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yow yonent bi Yàlla bi, jox ma sa loxo ndeyjoor ma jaayanteeg yow, ndax gëm naa ni Yàlla kenn la te Yàlla la yónni." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tàllal loxoom bu tedd ba jëmee ko ci Amr ibnul As pour jaayanteeg moom. Waaye Amr ibnul As nee na: "Man de, bi ma yonent bi tàllalee loxoom, dama bank sama loxo, joxuma ko sama loxo." Yonent bi ne: "Lu tax yow Amr nga ne ma tàllalal sa loxo, ma tàllal, nga téye sa loxo?"
Amr ibn al-As ne ko dama bëgg sama tuub gi tegu ci charte. Mu ne ko yan charte? Mu ne ko dama bëgg balaa ma tuub nga garanti ma Yàlla jéggal ma sama bakkaar yi ma defoon ci bi ma tuubagul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Amr ibn al-As, xanaa xamuloo ne nit ki bu génne ci kéeféer dugg ci lislaam, bàkkaar ya mu defoon yépp lislaam mabb na ko, bu tolloon ni ay montagne itam mabb na ko, mel na ni mësuta def bàkkaar. Waaw, saxaabi yi bari na ci ñoo xamante ni lu jiitu ñuy dugg ci lislaam garaawaali gu nekk def nañu ko. Tey jii mën nañu wax ne Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, boo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abu Bakrin moom nga ciy teg, te Omar ibnul Xataab suul na doomam bu jigéen boo xamante ni ba mu koy suul mu ngi dund, te booba ba mu koy def boobu lislaam ñëwagul. Wante Omar ibnul Xataab bu mu duggee ci lislaam la ko Yàlla jéggal nag bàkkaar boobu. Kon lislaam dafay mabbu li jiitu woon ci ay bàkkaar. Mu ne ko itam gàddaay dëkk bu bon wala nga gàddaay bàkkaar yu bon yoo doon def nga gàddaay ko, abandonné ko, nee na day mabb itam la nga defoon ci bàkkaar yépp, Yàlla daf la koy jéggal. Waaw, bu la leeree ni France gi nga nekk boo fi toogee fokk ngay mooy Yàlla, nga ne kër dëkk bi baaxul ci man, kon naa jóge France ñëw Sénégal, wala naa fi jóge dem Arabie Saoudite ndax ma mën a rawale sama lislaam. Gàddaay googu nga def tax na bàkkaar boo defoon France Yàlla jéggal na la ko. Mu ne ko itam aj fu aji màkk Yàlla nangu ajam, nee na lu jiitu muy aj la mu defoon ci bàkkaar yi yépp Yàlla jéggal na ko ko. Mu ne ko kon ñett yi dañuy màbb bàkkaar: nekk jullit, gàddaay lu bon, ak itam aji màkk. Ci la Amr ibn al-As nag daal di tàllal loxoom jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la nekk jullit ba na mu faatoo. Mu ne itam imam Muslim nettali na jële ci Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma, mu ne amoon na ay nit ñoo xamante ni ay yéefar lañu woon, rey nañu bakkan yu bari, daan mooy Yàlla fu ñu mënti toll. Seen xel dem ba ci ne ñoom kat loolu ñu daan def gis nañ ne baaxul, ñu ñëw sukk ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dañoo bëgg a tuub. Daal di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag fi ñu jaar yépp ci bàkkaar, ne ko nag giñ nañ ne inna alladi taqul wa tad'u ilayhi la xasan, giñ nañ ne li ngay woote, li ngay woo nit ñi di ko wax jamono bu ne lu rafet la, lu dëggu la, lu jaadu la, wante nag ñun daal suñu bàkkaar yu bari moo ñu jaaxal. Xanaa amuloo loo ñu mën a baaxe loo xamante ni suñu ko defee Yàlla danañu jéggal suñuy bàkkaar ba ñu ànd ak yow nekk jullit, nekk ci sa wet. Foofu la aaya ba wàccee, Yàlla wax ne walladina laa yadcuuna maca Allahi ilahan axar wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafcal dalika yalqa athaama, ak qul yaa cibaadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Aaya bi wàcc di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne yëgal nit ñi ne leen lu seeni bàkkaar bari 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 nanu dugg rek ci lislaam, ndax lislaam lu ne xaj na ci. Suñu duggee ci lislaam itam nee na bu ñu ñàkk yaakaar, bu ñu naagu mukk ci sama yërmande. Waaw, feek bokkaale wuñu rek bàkkaar yépp mën naa leen ko jéggal. Nanu assuré rek ci seen bopp bañ a bokkaale. Bàkkaar bu ñu mënti def itam mën naa leen ko jéggal, waaye ak condition que nañu tuub dugg ci lislaam rek. Moo tax léeg-léeg nit dana wax ni uridu an atuuba walakin dunubi kathira jiddan walam atruk nawan min alfawaxish Illa waqtaraftuhu wala danban tataxayaluhu aw la tataxayaluhu illa wartakabtuhu li darajati anni la adri hal yumkinu an yaxfira Allahu li ma faaltuhu fi tilka sanawati tawila. Ñu ne léeg-léeg nit dana wax ne man de dama bëgg tuub, waaye samay bàkkaar bari na, ndax loo xalaat rek ci jëf ju ñaaw mas naa ko def, lu ne loo xalaat lu sa xel dem rek mas naa ko def. Kon nag sama problème moo di ne bàkkaar yu bari yooyu, ndax Yàlla dana ma ko jéggal? Nit ki léeg-léeg dana xalaat loolu, waaye li nga koy wax moom nit ki na xam ne Yàlla boroom yërmande la, Yàlla boroom yërmande la. Te boo gisee mu ubbi bunt bu rëy bii di buntu tuub, dafa xam ne ni mu bindee doomu aadama ak élément yi mu def ci moom, fokk nit di ko moy, waaye Yàlla dafa bëgg nit ki bu ko dee moy itam mu koy jéggulu, bu ko dee moy itam muy tuub, bañ caa nuur. Kon nag kooku dañ koy jàngal rekk aaya bii nga xamante ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon mbooloo moomu ko dikkaloon, te moo di: qul yaa ibaadi alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa algafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu la. Yàlla nee na yéen samay jaam yi nga xamante ni sàggan ngeen ci seen bopp ba toggoo ay bakkaar yu bari te rëy, bu leen naagu, bu leen ñàkk yaakaar mukk ci sama yërmande. Maa ngi leen di yëgal ne Yàlla dina jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale, ndax Yàlla mooy buur bu bari yërmande ba, mooy buur ba sawar lool ci jéggal jaamam. Kon nag daw leen dellu ci seen boroom, ngeen jébbal ko seen bopp.
Tabarakallahu, mbokk yi, heure bi dafa jot, kon duñu mën rekk lu dul yemale foofu waxtaan wi ba ajjuma ji di ñëw. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen xarit Pape Dia ak imam Moussa Gueye. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.